Patriote yi bu doon jigéen ku leen
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Diomaye woon fan yi yëpp, acte yi mu def yëpp, lan la ci teggeegul? Mu reetaan ak Ousmane Sonko rek ngeen jàmm di gën a kii tournée économique am bii lay lewal, moo tax muy neex neex deret, waaye li muy def gëmu ci dara.
Gars yi, tey moom patriotes yi amuñu fenn fu nu jaar son excellence, parce que le premier ministre Ousmane Sonko moo fatt fépp. Foo tourner, photo yi ngay gis, ñoom ñaa ñuy reetaan. Looy waxati? En tout cas, je dis aux patriotes, ça fait un bon bout de moment gisuñu ces genres de images. Kon tey bu ñu ko gisee, ah, nañu ànd savourer ko rek sans baisser la garde aussi. Xam ngeen ni tey lañ doon célébrer la journée de la diaspora, mu doon une première fois au Sénégal. Le président de la République ànd ceeg le premier ministre, ñu présider ko, mu doon première édition. Mu nekk initiative bu am solo nag, ndax dafa jotoon sëkk diaspora bi ñi delloo leen li nga xamante ni ñoom ñoo ko moom. Dina renforcer aussi les liens entre la nation et sa diaspora, comme une source de solidarité, aussi comme un partenaire stratégique du développement. Encore une fois, lii ñu leen defal mérite la boo xamante ni Sénégal daf leen koo delloo rek, parce que ñoom ñoo ko liggéey ci seen sacrifice, ci seen compétence, mais aussi investissement yi nga xamante ni def nañ ko ci dëkk bi. Te it ngeen gisoon bu baax bi Sénégal soxlawee, dañoo bàyyi woon seen lépp di xeexal Sénégal. Kon yoon la bu baax ñu cëral leen dans l'agenda national de transformation et de la vie.
Président Ousmane Sonko day rafetal ba keroog muy dee. Xam ngeen ko gis image bi, xam ne ñoom ñaar amuñu problème personnel wala du lu ñuy feeñal ci pénc mi. Problème ba ca nekk nag, ñun ñii la ko Jomaay séqal, ndax la ñu digge woon ak askan bi, lu ci baree bari da ca dafa lànk ni moom du ci nekk. Waaye samay kàddu fi ma bëgg a jëm du foofu. Mooy yow mi may seetaan, nga wax sa aqulaayu taalaa, yow sa aqulaayu taalaa, que ni yow gënoo yées Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Ab workat, ndax mën nga maa waatal ni ma yow diggante daaw ak ren jëflante woo fi ak sa moroom nga wor ko. Gaay dañoo yeb Jomaay rek de, dañoo yeb Jomaay rek de, waaye workat yaa ngi ci suñu biir ñun fees dell dell dell. Dañuy rafetal rek nag, rafetal la fi nekk rek. Rafetal gi président Ousmane Sonko di rafetal, ñun ñëpp moom la ñuy rafetal. Mais bu fekkee ne yow da ngaa bàyyi Jomaay parce que ne nga da ngaa wor, yow da ngaa jar a bàyyi, parce que yow yaay workat bu mag bi. Nañ waxante dëgg gaay yi, workat yaa ngi ci suñu biir. Réseau yi boo fi duggee, 100 nit yoo compté, 80 yi ñëpp ay workat lañ. Kon affaire problème bi, problème mu sénégalais la, problème bi problème mu sénégalais la. Donc dañu defaraat jikko yi bu ñu bëggee defar réew mi.
Image bii nag rafet na torop. Ñun nag li ñuy ñaan mooy jàmm dellu si, ndax lu dul jàmm, jàmm ko gën. Sénégal dafa soxla jàmm, soxla stabilité pour investisseurs yi. Comme que ñëw nañ, on dit la vérité, xam-xam laay wax ak yéen. Gis nga fi ñu toll nii, Sonko ak Diomaye ñu xuloo arrangé wunu. Bu ñu xuloowee, économie réew mi mooy taxaw, transport beeg ñawkat yeeg jaaykat yeeg, maanaam ñëpp léppay taxaw, te loolu doxalul am réew. Ki nga gisul réew mu premier ministre rek président di xuloo, saytaane ñëwoon. Donc te saytaane mi ngi suñu biir. Li may laajte président Diomaye, na xool saytaane yi ko waroon, mu coppat leen, sànni leen fële, dellusiwaat ci parti bi, rangé wu, xam ne Sonko magam la. Man lii laa gëm. La ma cay waxaat mooy tey imaginer leen Sonko ak Diomaye xuloo par exemple, su Diomaye, président Diomaye def ànd ak waa système bi. Waa système bi fi ñu koy yóbbu mooy ci guuta. Léegi su président Diomaye, ñaanuma ko Yàlla, bu yóbbu woon réew mi ci guuta, ngeen yaakaar ne 2029 Sonko bu ñëwee day yomb ci moom? Day gën a metti ci moom, day ñëwaat bëgg a tàmbaliwaat à zéro. Dañoo sonn ci tàmbali bi à zéro ngir jëmmi Yàlla war a suul yii. Yaa ngi dégg? Moo tax keroog ñi may wax naa ma ñaf ay temps yi da ngaa changé.
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Discours nekkatuma fi di xuloo waka saaga, wante ku ma ciy xaar ci yooyu da nga fa naaje. Am ñoo xam si dañuy bëgg à chaque fois nga fay nekk di saaga, di aalu, di njàppee la benn dof, jàppee nit koo xamante nitu fitna nga, nit ñi du dañuy yaakaar ne kii àddunaam yëpp xuloo la wala naqar la. Man nekkatuma foofu, si jàmm ak salaam ci laay dox, xool lu avancé réew mi ma nekk fii. Kuy nekk patriote gënoo ñoo nekk ab patriote. Ba mu mettee la ñu nekk ci réew mi di xeex, daw ñu daay ñu fi leen nekk di jàmmaarloog Macky Sall. Tey la neex ba ku jug commentaire sax ñemel nan la ay yow xanaa dan laa fay ak wala nga doon wax ay genre wax. On dit la vérité, tey la neex, mais démb da ngay wax ñu ne ay nit di la woo, di la may xaalis, di la defal lu bëri loo xam doo ko wax ndax lan sa jàmbaar. Tey ñooñu bëgg a taxaw ñu la yow da ngaa, yow xanaa da ngaa jaay, dan laa fay ngay wax. Kon da ngay dem ba bay sax naan man lii nii, est-ce que àdduna bi moom doo yemale ki naan la merci ak merde, ndax ku la fi tàgg tey suba dina la xas.
Nit bu génne àdduna, lan lañuy wax? Mooy jébbal nan ko boroomam. Président Diomaye Diakhar Faye, li nga def de mooy Maanaam jébbal nga maam waa diaspora bi seen boroom, muy président Ousmane Sonko. Macha Allah, am na solo. Muy kàddu yi nga xam ne moo bàyyi ko fële tey ci bis bi nga xam ne moom lañ jagleel mboolem diaspora bi. Loo xam nag awal mara fii taarix mi ngi doog am ci Sénégal. Bis boo xam ne moom dañ koo jagleel jàmbaar yi, jagleel ko ñi nga xay ne seen xel ak seen xalaat lépp maanaam Sénégal la. Ñooñ ñooy diaspora bi. Gis nga li gën a kii ci diaspora bi mooy bu ngeen gisee diaspora bi xeex beeg coow leeg nangam lépp bëgg réew mi jag, parce que li problème mu diaspora bi mooy ñoom réew mi yi nekk gis nañ ni mu doxe, gis nañ ni mu baaxe, gis nañ ni mu jage. Maam nit dafay dund dund gu baax, boo feebaree faju, boo defee nangam. Looloo tax nag ñoom ñu sonn ci Sénégal pour Sénégal jag, parce que ñoom ñëpp kenn ku ne fa nga nekk man nga faa dunda dunda dund daanaka ba génn fa àdduna, doo am yenn jafe-jafe, doo am yenn problème.
Guñu ñu daal di
Moom boo gisee ñu jël seen alal di ko def ci Sénégal, di jël seen temps, seeni coono, seeni doole di ko def ci Sénégal, ñoom dañoo xam li nga xam ne ñi nekk ci biir Sénégal xamuñu ko. Waaw, ñoom dañoo xam li nga xam ne ñi nekk ci biir Sénégal xamuñu ko, parce que gis nga nit ki bu fekkee da ngaa mos benn affaire rek, da ngay defe ne affaire bi doo nga neex. Waaw, doomu aadama boo mosee benn affaire da ngay defe ne affaire bi képp a neex. Fi ne boo nekkee Sénégal te mosoo génn Sénégal, da ngay defe ne Sénégal neex na lool, dund gi ni dund baax na lool. Waaye gis nga boo génnee Sénégal ci ngay xam ne Sénégalais yi sonn nan, te it maam njiiti réew yin amoon coono bi leen teg lu mën a ñàkk la, parce que nit ñaa ngi dund dund goo xam ne ndax àdduna Yàllaa ko moom, doomu aadama moomu ko, àdduna Yàllaa ko moom. Afrique nag dañ ñuy won ne àdduna moom nit a ko moom. Loolu nag la fi waa diaspora bi bëgg a jële. Tey jii nag président Diomaye maam ci taxawaay bu am solo bi nga xam ne am na ko ba pare jébbal ki nga xam ne mooy premier ministre am di Ousmane Sonko. Lan la ko jébbal? Mooy diaspora bi ñoom ñëpp kenn ku ne taxawaay ba war ci ñoom jëfe ko. Rawatina ñu ci bare bari dafa am ay kayit yu ñuy lijjanti, ay documents yu bare bari ñoom dañ ko daal lijjanti, day am ay jafe-jafe. Léegi nag yombal nan ko, lépp dañ ko def ci digital bi. Xëy na maanaam foo mën a nekk da nga am kayit wa ak na nga ko bëggee da nga ko ni amee, maanaam coono jeex na foofu. Benn bit banque bi nga xam ne mooy banque diaspora dañ koo lëkkaleeg yeneen banque yi, xëy na moom mën nga ciy dugal sa xaalis, mën nga ciy def lépp fa nga nekk. Kon loolu lu am solo la ak yu baree bari bari yoo xam ne jagleel nañ ko li nga xam ne mooy diaspora bi. Waaye nag dañ koo teg ci loxol président Ousmane Sonko, dañ koo teg ci loxol président Ousmane Sonko. Kon kooku moom yaakaar naa ne diaspora bi ñëpp mën noo tëdd nelaw, ndax moom képp ku newoon tey yow maanaam million bi la waroon a jox, jox leen ko Ousmane Sonko, moom foo tëdd da nga fa nelaw, ndax xam nga da nga jot ci million boobee.
ñu daal di
Waaw, foo tëdd da nga fa nelaw, ndax xam nga ne sa million ba ci Ousmane Sonko moom ala kulli alin da nga ci jot. Kon nag Ousmane Sonko fi ne nii moom incha allahu rabbi lépp loo xam ne jëm na ci diaspora bi nam ci taxawoon démb ak barki démb dana ci taxawaat lu ko raw. Kon loolu nañ ci bàyyiwaat xel baax.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Bassirou Diomaye Faye, man de jàppoon naa ne doo toog nit di rang di wax lu du dëgg nga toog di ko ci seetaan. Mooy sa film boobu, damaa jàpp ne waa ji ku la xeeb la, ku la yab la, ku xeeb sa jaar-jaar nga. Ndax nag yow am nga jaar-jaar. Mooy lan? Mooy village wala maa nga jugee ba dëkk bu ñuy wax Njaay Njaay, mën a nekk président de la République. Loolu jaar-jaar la. Comme ni nga ko waxee, da nga daan dem tool di taxani, bojji, fóot, comme ñun village waa yépp nuñ koy baaxoo di defee. Beneen bi ci tege mooy nga ne ñebbe ak gerte geeg nangam sàngam moo fay sam njàng. Beneen bi ci tegee, jaar nga Mbuur, am fa bac, ñëw Dakar gi fanaan ci atelier téer, jógee fa dem marché Joor, doog faa jógee loose université, daan wàcc di ñibbi si Joor. Sëñ bi, loolu histoire la, warees na ci mën tourner documentaire bu riche. Waaye li xew 2021 ba 2024, liñ la ci waxal lu dul ñetti aspect, dara du ci dëgg. Ñetti aspect yi mooy lan? Daan naa dugg mos daan na buñ dëkk bi yëngoon, daan naa dugg ci oto live nga soo nooyi gare naan lacrymogène. Beneen bi ci tege nga ne du ma saraxe sama bopp, loolu itam yow yaa ko wax. Beneen bi ci tege mooy damaa defoon post Facebook, ci lañ ma jël si sama bureau. Loolu mën nees na koo def documentaire. Beneen bi ci tege mooy
sortie bi nga xam abonné ngir xibaar yi.
Leneen li ci des, leneen lu ñu la ci waxal du dëgg, te xam nga ne du dëgg. Man nag jàppoon naa ne doo seetaan nit koo xam ne day bind lu du dëgg nga toog di ko seetaan. Te yow ci sa jëm bopp yaa waroo yaa wax ne Ousmane Sonko li ma defal, su ma gëmoon sama bët itam, sama xol bi di ko gis. Kon noo nangoo toog ci kanamu écran ñu di la tegal lu du dëgg, nga toog di ko seetaan? Àdduna amu solo de, sëñ bi. 2021 ba 2024, ñett yi rek lañ la ci mën a limal. Su dul loolu, lu ñu la ci wax rek du dëgg. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.